Mbokk yi, saltige bi moo génnoon fan yee ne Wally Seck, képp ku ko bañ te tuuboo ko, boo faatoo Yàlla noq la. Mais wax jooju fan la ko teg? Parce que wax ji jur na coow. Danañ leen tegal vidéo bi. Ndax Sénégal mën na andiwaat coupe bi bii yoon? Saltige bi dana ci andi ay leeral. Moom nag daf lay ñaanal ba nga gis sa du la laaj dara. Jëmm ji mooy saltige Baye Cheikh Ngom, borom contrat yi. Danañ waxtaanee équipe nationale bu Sénégal. Am na révélation yoo xamante ni defoon na ko jëmale ko ci lamb yi passé, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Saltige, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD TV.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki biir réew mi yëpp ak bitim réew, di leen siyaara te di leen ndokkeel. Dégg, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaara, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Maa ngi nuyu Médoune, maa ngi lay siyaare, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Mexe simna o fogole seereer fop, simna oxu refna kam saax le ti ref o seereer, maxey simnang, maxey cooxang dayo of, maxey fudnang ma Roog a fudnoonga. Maxey simna ba'es, maxey simna ye'es. Mi saltige Cheikh Ngom, yaal contrat ke, mi moof mene xane bugo fog fa saax le waxtaan ra andoona yee xan te laaco yaaj fop koy, a ref njariñ na andoona yee kana gayka wiin we yoq, a ref ka andoona yee te ref kana ɓiswa wiin we a paam. Inchallah rabbi xan i ndoko te. Dégg, maa ngi lay nuyu.
Ñu gis ne da ngay def lu raar ci sëriñ, mooy nit ki boo koy ñaanal da nga naan ko na bàyyi ba gis soog a fay. Ndax loolee du risque? Parce que nit ñi tamit ndax am nañ ngoruk buñ gisee soog a fay?
Dégg, jërëjëf. Xam nga ñu bari dañuy wax naan nit ñi amuñu ngor, ñii naan nit ñi amuñu kóllëre, loo ci defal nit bu gisee du ñëwaat. Dégg, wax jooju man damaa jàpp ne wax jooju taxawut, maanaam wax jooju lu foo la. Dégg, ndigil rekoo ref ndigil, te ndigil rekoo saxu. Ku refeer na ndigil ke nge saxee. Dégg, xam nga lan laa bëgg nga xam ko? Gis nga nit ñi waruñu sëriñ si, sëriñ si ñoo war nit ñi. Sëriñ si ñoo taxaw woo nit ñi ci xam-xam, woo leen ci dëgg, woo leen ci paju aajo, ba nit ñi wuyu si leen ci loolu. Ñu won leen ak neen, won leen ay caaxaan, won leen folklore, won loon loo xam ne du dëgg. Nit ñi lañ doon séentu ci ñoom ba tax ñu dem ci ñoom, gisuñ ko ci ñoom. Nit ñi won leen ginnaaw.
Da nga jàpp ne ñaan dafa bëri tappale?
Ñaan bëriwu di tappale, waaye dafa bari ñuy woote woo ay ñaankat ñoo xam ne du ñu ay ñaankat, doon ay tappalekat. Waaye bu dee liy ñaan dëgg-dëgg, amul tappale, ndax ñaankat du njaalo, ñaankat du lekk lu lewut, ñaankat du naan sàngara, ñaankat du mooy Yàlla. Gon yii ma la wax yépp du jikkoy ñaankat. Dafa bari ñoo xam ne nag dañuy woote woon ay ñaankat lañu nekk ci loola. Loolu nag kenn du ko bañ, ndax pañab guro boo gis gis ca guro gu sànqar. Waaye li ma bëgg nga xam ko mooy, dégg, gis nga nit ñi duñ bañ seen njariñ. Képp ku jàppale doomu aadama yi te Yàlla rek tax, nga defal leen li nga leen defal bañ teg ci seen bët, wallaahi la simi foo mën a nekk ci àddina dinañ solaat seenu dàll bu fekk la fa. Ndax li tax loolu mooy mos naa ko neex na banaa ko amul fenn. Yaa may dégg? Waaye dugal naa sama loxo ci taal bi mu lakk ma, mu dugalaat ko ci. Loolu tamit amul fenn. Kon du sëriñ si ñoo war a yedd nit ñi, nit ñi ñoo war a yedd ñenn ci ay doomu aadama ñuy wooyee seen bopp ay sëriñ te doonuñu ko. Ndax méccam sëriñ la Sëriñ Seex Tijaan Si Almaktum waxoon laa la ci waxat. Ñett yi ku ci aj sa dund doo borom jom. Lislaam kenn du ci aj sa dund. Mooy nekk ci tant yi di conférence ak di waaraate, nekk ci jàkke yi, kenn du ci aj sa dund. Ñaan Yàlla, toog ci kurus wala nga yor sijaada wala nga yor nangam, kenn du ci aj sa dund. Loolu ku ci aj sa dund doo borom jom. Beneen ba ca topp, dégg, li ma bëgg nga xam ko mooy nit ki li nga xam ne moom lay dunde, mu am ko, mu moom ko, loolu da koy fas yéene takk ndigam liggéey ko, te xam ne ñaq du réer boroomam. Lu waay ñaq mu jariñ la. Gon sëriñ si nañ xoolaat seen bopp te defaraat seenu toogañ, te di wax luñ xam, di dige luñ man, di def luñ man. Résultat am, nit ñi di ñëwaat ci ñoom. Lii la.
Tey saltige, dama gis sa maam Caac Sarr. Tey boo ko tuddee rek xel yëpp dem ci diggante Siin ak Bawal, ndax bokkoon na ci sëriñ si ak buur yi nga xamante ni tey yaakaar naa Yàlla dafa am lu mu defoon ci ñoom. Tey bi nga ñëwee ci yoon woowee nga tegu, mais bokk na ci yoon woowu tamit li nga xamante yaa ngi ko ci gën a fësal di fàttali nit ñi sa maam mooy seet gu leer gi ngay seet.
Dégg ka jeg ka andoona yee seereer we fop a mbaxtaanay te ba njofoor te ref ndigil rek o ref ndigil.
Ndigil teena eetka waaye teena mujka. Ku refeerna ndigil a miñ miñ xan wiin we tegotee a ngid den a ande kene refee ndigil. Dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Saltige Caac Saar borom contrat yi lam nekkoon da doon dëgg. Siin, Bawal, Sowaal, Soobeem, foo ko tudd ñëpp xam nañ ko. Li waral loolu nag du ay pexe, dëgg la woon. Mooy lu mu woowoon nit ñi ba nit ñi wuyu su ko ci. Ba ko ci nit ñi wuyu see tamit mu jëf ca lu yéem nit ñi. Nit ñi jàpp ko, fonk ko. Mu jóge fi, yàlla na ko Yàlla xaare aljana ak njabootam nekk fi. Nit ñi dàbbaliwaat seen kóllëre ci njabootam. Xam ne fii dëgg a ngi fi woon. Ay caaxaan nekk fi woon. Xam-xam dëgg mu ngi fi woon. Ndono lu wér mu ngi fi woon. Ñu ñëw fa tey, gis fa lu raw la saltige yoroon. Mooy dëggal, jubal, leeral. Li saltige Caac Saar borom contrat yi yoroon, man mii di wax ak yow moom laa yor. Mooy dégg. Képp ku may jëflanteel ci àddina, balaa nga maa jox sa benn dërëm, dañuy jëflante man ak yow ba li ñu waxante nga teg ci sa bët. Li nga ma war a jox nga ma koy doog a jox.
Bu dee seet gi?
Seet gi tamit, man sama seet mayewu ma ko, leblewu ma ko. Kum mën a doon ci àddina, balaa ñoo jëflante dinaa la seetal. Seet gi tamit da nga ma koy fay.
Ok, yow seet rek lañ lay fay ci liggéey?
Seet rek laay fayee ko. Bu seet gi jàllee, 10 dërëm yu may fayee ko doomu aadama amut. Waaye sama seet tamit dégg, dinaa la wax ne la, ñeme naa laa wax ne la teel sab xaalis ba ma seetal la ba gis ba liñ waxante lépp nga xam ne am na, nga doog maa jox li ma la war a li nga ma war a jox ci seet gi. Waaye li wér te wóor moo di balaa maa commencé say mbir dara, xaalis seet gi daa dugg. Incha Allahu rabbi. Waaye li ma mën a wax nit ci seet, garanteel ko ko, man kaa jox ay tur, man kaa jox ay sant, indil ko ay preuve yu leer ci li ma koy wax. Loolu moom néew na sëriñ bu ko mën ci seet. Ndax damay wax naan seet mooy bunt. Kër goo gis dafay am bunt. Nit ku mën a doon ci àddina, aajo ju mën a am ci àddina, pour nga mën a faj aajoom dëgg, faaw nga mën kaa seetal ba gis aajoom, gis ki ngay ñaanal, xam biddiwam, xam tabixam, xam rawaxaanam, xam li koy gàllankoor, xam li koy yàqal, xam fi mu commencé, xam fi mu jaar, xam fi mu toll. Nga xam wan yoon nga war a jaar ci xam-xam ba mën a dox digganteem ak loola. Li mu bëgg mu am ko, njàqare jeex, yokkute dikk. Lii mooy xam-xam. Waaw.
Bu fekkee ne tey àll bi dañoo gis ne garabu ngeer mi ngi fi, kàdd mi ngi fi, bëri na ay garab. Nga ne ma man ci garab mën naa cee sang nit ki ba tey jii bu ñàkkoon wërsëg yomb ci moom alal. Côté sunguf tamit saltige gis naa ne da nga cee amu may.
Dégg, xam nga ñun ay doomi séeréer lañu. Maanaam li ngay faral di dégg yenn saa yi nit taxaw ne man xaalisu nangam lañ ma ngéntee. Man saltige mii day xaalisu garab man moom lañ ma ngéntee. Xaalisu sunguf ak reen ak fas. Bépp garab bu mën a doon, yi ci ëpp yi nekk ci réew mi, bu ma ci téye, xam naa niñ koy jënde. Buñ ko jëndee noonu, xam naa niñ koy liggéeyee, xam naa niñ koy composé, xam naa liñ koy booleel, waaye xam naa ni ngay mën a def ba defar ci wala nga yàq ci. Dégg, xam-xam du ay caaxaan. Séeréer moom saa bu jubee garab, gas suuf si, génne reen bi, sa xel ci ñaar lay dem: yàq wala defar. Mooy de ndax reen boobu day jël garab bi am nu mu ko defar yàq ci nit, wala mu gàllankoor ci nit, wala mu téye ci nit, wala day jël garab gi am nu mu ko composé defar ci nit, ubbi ci nit, tijji ci nit. Moo tax ñun ndono lañ yor. Te luñ yor xam nañ ko. Garab gu mën a doon, boo ñëwee ci man, ma jël ko, defe ko nañ koy defee, mën naa cee ubbi nit ba àddina dégg ko. Mën naa cee ubbi nit ba lu nit ku baax di yilif mu yilif ko. Waaye mën naa cee téye nit ba bu départoon àgg fu ne, kenn dootu ko bàyyeeti xel.
Dëgg la.
Man garab rek lay liggéey.
Garab rek ngay liggéey.
Te lu ma mënut ci garab tamit, du ma wax ne amut, waaye bariwut. Ke taxna kene koy te refu in ke i mbi'aayo, ka i tegno na a ɗat.
an ma Caac Saar a reetna a fi'tan naga, i ndeftonta nanga ba ƴut liggéeytano comme na Caac Saar liggéeyteeguna. Kenge te ref in xam-xam in. Waaw kay, dégg.
Mais saltige, côté samp bi tamit gis naa ne sa maam dafa daan sawar ci samp te daf daan samp lu bëree bëri. Samp boobee gis naa ñu bëree bëree bëri, surtout commerçant yi, gis naa ne da nga sawar lool ci samp koo xamante ni dafa yor boutique wala mu yor marchandise di jaay. Ñooñu la moo tax toujours ngay bëgg di leen samp?
Dégg, heure bii ngay tourné ak man émission, xam nga ne guddi na. Te xam nga ne tamit guddi gi sori na lool. Te bi nga fi ñëwee, li muy guddi guddi, kilifa yi nga fekk ci sama saal bii, xamal nga sa bopp ne caaxaan indiwu leen fi. Ndax bëriwuñu jot. Te du ñëpp a leen mën a déplacer. Kon bu ñu déplacer heure bii, dagg seen yitte, jamono bii, waxtu bii, fekk si ma ci àll bu sori bii, xam-xam a waral loolu. Li ma bëgg nga xam ko mooy samp gi ma yor man. Samp njafaan la.
Njafaan. Yow njafaan ngay liggéey?
Man njafaan lay liggéey.
Te yoral Sénégal lan mooy njafaan?
Samp gi ma yor, dégg. Maanaam ñi ma ci gën a soxla nag man, nga xam ne ñoom laa gën a soxla, mooy ñi dem fu ne, seeni mbir dëgër. Ñaan lu fu ne, mënuñoo am dara. Fu nekk ñu dugg fa ci àddina, dem ma ba dem ba dem ba defe ne sëriñ amatul. Seenu xaalis bépp jeex ci sëriñ si. Ñooñu laa soxla man. Ku ci ñëw ci man, ma jëflante ak yow ba ubbi la. Say buntu wërsëg ubbeeku. Gàllankoor yi deñ. Cat yi deñ, jafe-jafe yi deñ. Ma samp la nga sangat la nga am xaalis. Ba nga am li nga bëgg, nga doog maa jox li ñu waxante. Njafaan gi ma yor, ku ma ko defal te defe ko na ma ko war a defe, jox la li ma lay jox. Ku Yàlla bind ngay teg sa bët ci asamaan si suuf si, dina teg bëtam ci sa teraanga. Te da nga ubbeeku, da nga yëkkati, ku la laal yàqu. Ku la laal yàqu.
Ay ci mbokk, numéro yi affiché mooy numéro téléphone saltige Baye Cheikh Ngom. Képp ku ko ci woo rek da nga ko jot, borom contrat yi. Mais sëñ bi, dafa am nit koo xamante ni moom mën naa am alal ci dëkk bi, mais moom nee na loolu intéressé wu ko. Li ko intéressé mooy tey bu déposé visa ñu may ko tukki, wan yoon moo ci gën a gaaw ci côté saltige?
Dégg, loolu moom damay toog bu baax pour leeral la ci leeral yu am solo. Dégg, gis nga tukki, mbirum tukki, maanaam mbirum déposé kayit bu mu mën a doon, ak mbirum xëccoo bu mu mën a doon, ak mbirum kuy yóotu dara bëgg caa jot mu mën a doon, ci kattanu Yàlla sunu borom, su ma ci déggantee ak borom aajo jo fu mu mën a nekk nag ci àddina, bu ko neexee bu mu déplacé centimètre, ma seetal ko ba ne ko alhamdulillah, sunu borom wan nañu ci aw yoon. Kooka dama koy jox délai, mooy bi ci jiitu. Ne ko déposel li ngay wut, duggal fii ak nangami fan ndam day am. Boo demee ba ndam am, nga doog maa jox li nga ma war a jox. Gis nga bu njëkk boo daa seetlu, comme bu xar yi demee ci àll bi bay ñibbisi, ñu dugg ci gétt gi di tekki mburtu yi pour ñuy dem ci seen yaay yi di nampi. Foofu ñuy daje noonu mooy rënkum jooj ñuy daje noonu. Foofa suuf soosu noonu, su ma ko jëlee boole ko ak nefere yooyu, boole ko ak saawo. Saawo nag su ma ko waxee doo ko xam ndax yow xale nga. Waaye mag ñi xam nañ saawo. Saawo mooy fi gétt yi di jaar, di dem ci àll bi. Nga xam ne da ngay gis saawo gu gudd. Nga xam ne fii chaque jour ay xar dañ fiy jaar wala ay bëy wala ay nag. Ma boole ko ak suufu saawo, am lu ma ci liggéey. Boole ko ak sunguf yi ma koy booleel. Wallaahi la asim, dégg, képp ku ma ko jox, nga sangoo ko ni ma la koy waxee. Li ci des nga boole ko ak li nga war a déposé, moo xam passeport la wala lu mu mën a doon. Muy nekk ci benn bërëb. Ci kàttanu Yàlla boo déposé am li nga bëgg. Foo mën a nekk nag laa wax. Boo demee ba am li nga bëgg, nga doog ñëw fay ma.
Soog a ñëw fay la.
Waaw.
Côté nopp, ki am jëkkëram, jëkkëram di ko moy, wala ki am jabaram, jabaram bëgg ko, nga bëgg mu bëgg ko jox ko xolam, wan yoon moo ci gën a gaaw, moo xam takk wala sunguf wala garab?
Dégg, xam nga wax naa la ko fi, waxati la ko. Mbirum nopp day loo xam ne képp ku mas a xam saltige Caac Saar, xamoon nga ko ci ba mu jeex tàkk. Ba bari na ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañoo dem ba naan saltige Caac Saar noob rek la man. Magi séeréer yi di wax naan o ten de ku refna roog a ci'aani te, waaye ke roog a moƴuna ci bo ku te fi'na te o kiin a teg te a ngidum te ref noob. Mooy lu nekk Yàlla may na ko ci. Waaye li ko Yàlla gën a may ba lum ci defal nit amul ma dem ti ñëw mooy nopp.
Dégg, man damay nopp ci 24 heures.
Waaw.
Comme nopp góor ak jigéen.
Waaw.
Ma bëgg leen a boole, ñu doon benn, juboo di xàccandoo dóorandoo. Mën naa kaa def ci 24 heures.
Allahu akbar.
Nopp.
Waaw.
Mën na maa def nopp goo xam ne tamit yàppu xar lañ koy booleel.
Waaw.
Am lu ñu ci liggéey. Boole ñaari tur yi ak sant yi. Ñaari garab yu taqaloo ci àll. Nga xam ne ñaari garab yi dañoo duggante ba seen car yi laxasoo.
Waaw.
Fi ñuy laxasoo noonu nga xas ci. Sunguf soosa nga jënd ko, am noo ko jënde.
Waaw.
Génneel ko ay sarax, am noo ko defee.
Waaw.
Ci kattanu Yàlla suñu Borom, dégg. Nga jël ko am loo ko booleel.
Waaw.
Wallaahi la si ma tiim sunguf si di fas 3 fan.
Waaw.
Ku ma ci takk jàpp la.
Ko takk jàpp ko.
Ndax man noob gi may def, bu dee noobu 3 fan gi, képp ku may noob, ki may noobloo bu ñëwee.
Waaw.
Ki may noobloo, dama koy xool ba xam ndax feebarut. Ndax man soo feebaree, su ma la noobee, su ma la takkee, doo jug.
Waaw. Waaw. Doo jug.
Déedéet. Man takk gi may def, dama lay xool ba mu wér ma ne nga wér nga, dara jotu la, ma def la ko.
Waaw.
Su la dara jotu, su ma la ko defee doo jug.
Doo jug.
Kon damay xool li may def bu baax a baax, waaye li wér te wóor daal mooy di noob moom li ma ci yor, néewaa na nit ko ko ci yor. Li ma ci ñeme tamit.
Te ba tey noob doo ci fay ko tamit?
Déedéet.
Doo ci fay ko.
Fukki dërëm bu ma ko ci nit joxee moom la neex. Lu ñuy jëflante ci wàllum noob, dégg, dama ne la, lépp lu may jëflanteeg nit ci wàllum noob, dama koy wax ne ko teel sab xaalis.
Waaw. Waaw.
Ba nga gis li ma la wax ci noob gi ba mu wér la ne la lii la ma saltige waxoon, nga doog a ñëw fay ma li ñu waxante. Laajuma kenn fukki dërëm ci noob, pour mu leer.
Leer na, leer na.
Balaa ma cee sóobu nag, faw ma gëstu ko. Gëstu gi daal da nga ma jox li ma koy gëstoo mooy seet gi.
Waaw.
Bu loolu jàllee, résultat moo ñuy tàqale, incha Allahu rabbi.
Révélation yi nga def ci dëkk bi bëri na. Bokk na ci Wally Seck, am wax joo waxoon jëmale ko ci moom, ndax wax jooju mën nga cee delluwaat?
Dégg, xam nga damaa toog bëccëgu ndar kàmm, ñëpp di ma dégg. Ma wax sama wax. Nit ñi yëkkati ko, ku nekk ak déggin wa nga ci am, waaye fu leen neex ñu jëmale ko fa.
Loo waxoon?
Man maa waxoon wax ji. Lu jig njaag maay njaag. Delluwaat naa ci, dinaa ci delluwaat. Dama ne woon, képp ku bañ Wally Seck te muy dëgg ci yow, te tuuboo ko ci sab xol, ba kiñaan jooju nga faatuwaale ko, wallaahi la xasim boo teewee ci kanam suñu Borom mu noq la.
Waaw. Ah, mais loo ko def?
Fi ma teg loolu mooy, ku ko bañ ci àddina, lii moom mooy li wér. Doone bañ naa ko ngir daa nanguwut a liggéey. Doone bañ naa ko ngir daa nekkut ab jullit. Doone bañ naa Wally Seck ngir daa fonkut ay waajuram. Am na ngërëmu waajuram. Doone bañ naa Wally Seck ngir daa jàppalewut ñi muy àndal, mooy ñi topp ci ginnaawam di ko liggéeyal. Doone bañ naa Wally Seck ngir làmmiñam wii da ciy lor doomu aadama yi, fu mu toll mu ngi leen di wax lu ñaaw. Fexe na ba làmmiñam wi doomu aadama yëpp mucc nañ ci. Du wax lu ñaaw, du ko def, loo ko wax mu jéggal la. Du tontu, du xaste. Kooku nag boo ko bañee ba teew ëllëg ci kanamu Yàlla, bu la laajee yow Wally Seck mii loo ko bañee, indi woo benn preuve lu dul ak kiñaan akuk naafiq, mu noq la, ndax day xam ne naafiq nga.
Daal ko iñaan daal baaxul.
Iñaan baaxut. Te Wally Seck lim am, loolu mayug Yàlla la. Loolu du liggéeyum ndey, du barke baay, du ñaanuk sëriñ, du dara. Ndimbalul Yàlla la, di mayug Yàlla gu wàcc moom. Dégg, ma wax la benn affaire tey nga xam ko. Gis nga, buñ demee ba yowmal xiyam, ba nit ak jinne ak malaayika teew, la nit di njëkk a tabbee Wally Seck aljana, lu soob Yàlla ci coobareem lay doon mu dogal ko, waaye du doon lu góor guy takk tubéy di liggéey.
Li nga wax garaaw na de.
Dama ne, buñ demee ba yowmal xiyam, nit ak jinne ak malaayika teew, la nit di njëkk a tabbee Wally Seck aljana laa la wax, du doon lu nit guy góor guy takk tubéy di liggéey. Lu soob Yàlla ci coobareem lay doon mu def ko.
Ah, xanaa nga jàpp ne Wally moo gën nit ñi wala?
Waaw, waxuma la moo gën nit ñi, waaye li tax nit war a am dayoo ci digganteem ak boromam mooy def lu baax. Foofu laa ko teg.
Ok.
Fi ma ko teg tamit mooy Yàlla moo ne ki ma gën a jegeem, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa wax. Ku ñuy wax Ibnul Mas'ud dana ko ginnaaw àq Yàlla, jan àq moo gën a rëy ci doomu aadama ci mu sàmm ko? Mu ne ko ginnaaw àq Yàlla, àqi waajur. Te fexe na ba sàmm àqi waajuram ci moom. Fexe na tamit ba góorgóorlu digganteem ak boromam ba setal ab xolam, rafetal jëmmam, ba képp kum jaxasool xam nga laabiram ak mbaaxam.
Kooku nag bu fekkente ne mën ngaa jël nit féetale ko fenn, jël ko moom féetale ko feneen, yow koo doon ak li ngay wax foo ko teg? Li ma bëgg daal mooy mbir mi nañ koy teg ci xam-xam, bañ kaa teg ci folklore. Ndax dégg, képp kuy wax ñett ngir ñett yi doo wax dëgg. Képp kuy wax ngir bëgg ku la gëm doo wax dëgg. Képp kuy wax ngir bëgg maanaam am koo mere di ko gaaruwaale doo wax dëgg. Loolu tamit daluma. Képp kuy wax ngir bëgg li ci poosu nit ñi doo wax dëgg. Loolu tamit daluma, ndax suñu borom suturaal na ma ba li ma yor ci ay tool, yor ko ci ay oto, yor ko ci bërëbu liggéeykaay. Su ma bàyyi woon wàllum ñaan gii ma nekk teg ko nee di tëdd di nelaw ko yow di tedd. Wallahi lancim, teraanga ji ma Yàlla jox ci àll bii ma nekk, sant naa ci Yàlla. Yow teg nga ci sa bët, ñi fi ñëw teg nañ ci seen bët. Ti borom karaw gu ñuul laa, ñàkkaguma dara. Kon lépp lu may wax dëgg la.
Sëñ bi, fi ñu jeexalee waxtaan, ndax liñ fi amoon ci waxtu yaakaar naa jot na te instant yi guddi na tamit. Révélation yi nga fi defoon bokk na ci làmb ji, combat Reug Reug bi, mais ba ci combat Boy Niang Modou Lo bi, bëri na daal révélation yoo defoon ci année bi.
Dégg xam nga bi ngay mujj sama kër dama laa waxoon ne la Bombardier combat bii ak Reug Reug, képp ku ko ciy digal saraxub rey mu ngi koy lor. Saraxub tuur deret bu mu mën a doon, moo xam saraxu yàpp wu ñor dëgg bu mu mën a doon, sëriñ bu ko ko defloo na lànk. Ma waxoon la ne la képp ku koy sanguloo ci ronu garabu guy, ci kattanu Yàlla day ñàkk combat bi. Garab guñ ko ci sanguloo tamit guddi ci àll, ka ko koy defloo pare na ngay ñàkkloo combat bi. La ma ko tere woon nag def na ko. La ma tere woon Bombardier def na ko. Man xam naa ne def na ko, te moom xam na ne def na ko. Te ci média laa toog di wax. Te la ma ko wax, li ma wax nii, lim ko defoon ba ma ko artoo, dégg na ko. Waaye nag gën a jege gën a yey. Amaana ñi gënoon a jege ci moom digal nañ ko, mu jëfe loola te gënu ci moom. La ma doon ko doon bañal dal na ko, mooy mu ñàkk combat bi. Te teg nañ ci seen bët. Boy Niang, fii laa toog ma ne la coow li bari na. Ñu ngi naan fii may waxe yow moo fi sës. Pikine gépp ñu ngi ci ginnaawam. Dinañ ko jàppale, dinañ ko encadrer, dinañ ko encourager ba mu am ndam ci kaw Modou Lo. Ma ne waaye moom dey na xam ne yen bi diis na. Waaye wax jooju daanul Modou Lo. Jëf mooy daan Modou Lo. Takku ba dëgër, dem ñaan lu ji. Entraînement, entraînement bu wér, ñëw daan Modou Lo. Même bu entraînement, entraînement bu wér physiquement, bu ñëwee mystiquement mun da daan Modou Lo. La ma ko waxoon nag négligé woon na ko, ndax coow li bari na, emprunté lamb ji rëy na, ñu jox dayoo loola ginnaawal sama wax ji. Lim leen jural gis nañ ko. Dégg moom seet. Li ma ci suñ borom di wan, ma koy wax nit, lim ma ciy wan te ñemewuma kaa wax moo ko raw. Waaye lépp lu ma ci wan ma dogu ci ba wax ko, ka ma ko wax na def attention, da ciy teg bëtam. Jalum muus la boo waxee gis. Dégg man samay wax, mag du ko teggi, waxantuma la ak xale. Loolu moom amul ma dem ci ñëw. Waaw.
Leer na, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi, mais bàyyi la tamit nga leeralaale ci CAN bi ñu jëm, ndax ku ne xam na ne gaynde yi actuellement nii noppi nañ, bal bi daw rek ñu dóor mu dugg moo ci des.
Waaw, loolu tamit li ma ciy wax mooy ñi woote woo ay ne ay sëriñ lañu, di nekk ci réew mii di Sénégal ak fu ñu mën a nekk, ngel la lu ci waay di wax na ci seet digganteem ak boroomam. Bu mu ci wutu tur, bu mu ci wutub xaalis, bu mu ci wut dara, bu mu ci wut ku ko gëm. Lu mu ci wax daal na doon lu ko wér. Ku ko ci mënut, teel saw làmmiñ te jàpp sa njàmbur te xam ne àddina guddut. Gaynde yi, man Sénégal laa dëkk, di doomi Sénégal. Yàlla, li may njëkk a wax mooy Yàlla na leen Yàlla may ndam ti jox leen li ñuy wuti, te bu leen ko joxee mu gën ci ñoom. Ni ñuy demee noonu akuk neen, Yàlla na buñ dellusiwaat ak noonu akuk neen. Yàlla nañ indaale li nga xam ne mooy médaille bi ñuy xëccoo ji. Li ma bëgg tamit ñu sóoraale ko ñoom mooy nañu moytu waxkat yi te jéem a jëf, fonk entraînement bi, topp seen entraîneur, te góorgóorlu bu baax nag ci wàllum ñaan, te góorgóorlu bu baax a baax ci wàllum ñaan. Bu CAN bi tàmbalee, ci kàttanug Yàlla suñu borom, Boo ñëwee sama kër gi toog, ma wax la match yi ni muy demee ak Sénégal fan la jëm ak fan lay toll ak fan lay jaar ci kattanu Yàlla suñu borom. Waaw, loolu maal ko ba tax na daal maa ngi sant mbokki biir réew mi yëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla def ci réew mi Sénégal jàmm. Sëriñ si nga xam ne ñu ngi ci réew mi, Yàlla boole ma ak ñoom, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci métier mi di ci xor-xoral, Yàlla na Yàlla faj aajo ñi ñëw ci ñoom avant ñuy ñëw ci ñoom, ba ñuy ñëw ci ñoom buñ agsee seen aajo faju ba buñ demee ñëwaat ci ñoom. Ñaan mun da ñàkk. Gon sëriñ si na leen Yàlla dimbali, jàppale leen, faj seen aajo, faj aajo ñi ñëw ci ñoom. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ndax coono bi bari na, waaye gone yi ñu ngi lay toppatool cere mbuum, incha Allah rabbi. Maa ngi sant bu baax mbir sama waa ji. Jërë ngeen jëf.
Cere mbuum la ñu reeree. Mbokk yi, tey yaakaar naa am na solo loolu. Ñu ñëwoon fekk si saltige Baye Cheikh Ngom, borom koltra yi, muy sëriñ bu mën a ñaan, di koo xamante ni surtout Caac Saar la. Caac Saar nag, diggante Saalum ak Siin ak Bawol, yaakaar naa xam nañ ko, ndax fu ne jaar na fa, fu ne la aw nit daan bàyyi ko di ñëw fii ci kër gi ngir sàkku si ñaan. Moom nag ba mu ñëwee ca yoon woowee la tegu. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.